Référentiel Sénégal Vision 2050, ñu tënk ko ci ñeenti axe et puis 29 ci ay objectif. Yow, naka nga ko jàngatee ba nga ko seetaanee ci dans un premier temps, forme bi déjà ci mbir moomu?
Xam naa nga may ma rek ma bokk, xam naa ak suma mbokk yi nekk Bakel ak Kidira. Tiis bi nga xamante ni daanu na fa. Muy dex goog nga xamante ni dafa génn ci fi mu nekkoon, sonal leen bu baax ci Bakel ak Kidira, rawatina commune bu Balu, Arandu ak Yaafara bi nga xamante ni jamono ji ñoo ngi ci métit yu jafe, yu doy waar. Beneen bi nga xamante ni tamit lu doy waar la ci contexte bi mooy dafa tombeek ubbi école di tijji. Donc enseignants yi nga xamante ni ñëwoon nañ sax pour jàngale, dañoo mujj delluwaat. Donc je pense que ne c'est vrai, gis nañ Jean Baptiste Tine, waaye il faut que ñu def ci taxawaay boo xamante ni bu am solo la. Beneen bi tamit mooy dégâts yi bari na. Ñu ci bari fan yi yëpp ci seeni kaw terrasse la ñu nekk. Ñi ci am ay terrasse, am na ci ñoo xamante ni kër yi ban la, ndax boor boobu loolu la ñuy ëpp lu ñuy tabaxee. Donc ndox mi seeyal ko. Donc loolu nekk ay tiis ak ay naqar yoo xam lu metti am ci tamit ñoo xamante ni sumay mbokk lañ. Ay bawol bawol yu dem foofu di daan seen doole ngir dunde lu lew. Ñoom tamit fi mu ne nii daanaka ñu nekk ci ay jafe-jafe yu metti, ndax daanaka duñu am fu ñu nekk. Waaw, donc ñuy ànd ak ñoom di soññ le gouvernement pour mu góorgóorlu ci lijjanti li nga xamante ni moom mooy jafe-jafe yooyu nga xamante ni ñoom dal na ci seen kaw. Beneen bi tamit nga xamante ni dama koy bañ a fàtte mooy le service civique national. Tey jii ñooñu ay bénévolat la ñuy def ak volontariat la ñuy def. Mu nekk liggéey boo xamante ni bu am solo la, rawatina fii Sénégal toll nga xamante ni de jot na ñu delloo si ces valeurs fondatrices au cœur de la préoccupation. Ba nga xamante ni nit ñi dinañ xam ne citoyenneté kenn du ko judd, kenn du ko judduwaale, waaye citoyenneté conquête la, lu ñuy dox ba egg ci la, nekk citoyen mat ko, am conscience ci say devoir ak ci say droit. Loolu nag service civique national di ci def liggéey bu am solo. Ñooñu daanaka ay weer yu bare ngi ni, 6 weer, 6 weer daanaka bi nguur gi ñëwee ba tey daanaka fayuñu leen dara. Ñu nekk ci ay jafe-jafe yoo xamante ni yu taratar la. Beneen bi may jeexale tamit mooy les étudiants. Waaw, yaakaar naa ne gis ngeen.
Ñu wàññi seen bourse.
Waaw, waxuma sax wàññi bourse bi, mais am na ci ñoo xamante ni sax, xam nga rappel, ñëpp xam nañ rappelu étudiant lu muy jëriñ. Ñëpp xam nañ solo si mu am. Waaw, te gis nga daanaka fi mu ne wan nañ leen ginnaaw. Et incapacité boobu ñu leen wax ne mënuñu ko, ñun daf ñuy jaaxal. Parce que bu dee mën ngaa recruter 42 chargés de mission à la présidence ci benn bés, Ndeye Fatou. 42 chargés de mission yoo xamante ni xamuñu lan la ñuy liggéey. Xamuñu lan mooy seen compétence. Xamuñu lan lañ fay jëriñ. Nekkuñu sax présidence, ndax présidence conseil yi fay nekk daanaka bariwul. Ñi nga xam am nañ fa bureau di liggéey. Voilà, nga jël ay nit yoo xamante ni investir nga ci say liste bañ ñu mer, nga jël leen daal di leen nommer ci benn bëccëg. Daanaka 42 chargés de mission te amuñu benn njëriñ di leen fay. Daal di ñëw daal di ne mënoo ci étudiants yi dara. Loolu je pense que mbéjum kanam la. Étudiants yi ñoom ñoo ko war a faje seen bopp, ndax bañ leen soxlaa ci jëfandikoo leen ci politique, jëfandikoo leen nañ leen bu baax a baax a baax.
Ils ont répondu présent.
Donc jàng kenn du ko café. Le mieux-être des étudiants, seen condition de vie kenn du ko foye. Ñun ñëpp jaar nañ université. Am na koo xamante ni dina jóge fi gën a sori, ñëw université, waxuma la bourse bi lay dundee de, waaye dina ci dindi sax 5000 francs wala 10 000 yónnee ko këram.
Exactly.
Loolu ñi jaar université yëpp xam nañ ko. Donc vraiment ñoo ngi leen di interpeller pour ñu fay leen, ndax xaalis bi ñuy yóbbu feneen xaj na ci ñoom. Léegi nag pour ñëw ci plan bi. Li may naqarlu mooy daanaka man gisuma plan. Xam naa yéen gis ngeen plan. Gis naa ne daal yéene wax nañu yéene joo xamante ni am nañ ko jëm fi nekk ci kanam. Ñëpp démb ba tey moo tax dégg naa ne premier ministre dafa war a génnaat tey. Xam nga wax bërki démb waxaat tey amul njëriñ. Moom kenn santu mu ko xool li xale yi naan buñ ne la waxal looy wax. Looy wax fi mu ne nii ci jamonoy jëf la, les gens attendent des solutions. Te gisuñu solution. Gis nañ daal ñu ne comme Victor Ndiaye dane woon Macky 2035 ak waa cabinet McKinsey ak ñooñu, loolu la ñu waxoon Macky. Ñoom ñu ñëw ne 2050, prospective la en réalité. Mais en termes de plan boo xamante ni dinañ ne diggante lan lañ ñuy def, nan la ñuy fexe ba ñu am autosuffisance alimentaire, ci ban durée lañ koy am, ci court terme, moyen terme, long terme. Nan la ñuy def tey jii ba am sur la base de cette autosuffisance alimentaire ñu am tey jii autosuffisance sur le plan énergétique. Nan la ñuy def ba am autosuffisance ci façon yëpp pharmaceutique.
Loolu nga xamante ni c'était l'un des enseignements du Covid-19. Yooyu yëpp tey jii dafa nekk loo xamante ni dañ leen doon ci xaar ci de façon factuelle, waaye loolu la ñu gisul. Li ñu gis mooy ni ko spécialiste yëpp waxee, ay vœux pieux, ay déclaration d'intention. Waaw, daanaka loolu moo tax daanaka gisoo fu ñu ko waxtaanee ci réew mi. Waa réew mi, implémentation bi nga xamante ni moom lañ doon xaar ci ñoom, parce que vision baax na, lu am solo la, mais bu implémentation taxawul, te implémentation mooy lan? Mooy nan la ñuy def ba boole ci toutes les forces vives de la nation. Loolu nag mënta am. Xam nga lu tax? Parce que li Alioune Tine wax dëgg la, de plus en plus on note un état pastéfien qui est en train de se mettre en place. Et les pastéfiens ne peuvent pas régler les problèmes de ce pays. Il faut toutes les forces vives du Sénégal. Il faut mettre à contribution nit yoo xamante ne seen yoon nekkul ci politique, waaye am nañ xam-xam bi, am nañ xarañteef bi, du ñu jël carte parti te bëggu ñoo jël carte parti. Mën nañoo bañ a d'accord ak yow sax ci vision bi, waaye ñoom boole leen farata la, ndax bu ñu ñëwee ñoom ñooy jubbanti sa vision, ñoom ñoo koy ñoŋal, ñoo koy amal solo. Donc implémentation, vision boo mën di am, soo amul implémentation, mooy appropriation de toutes les forces vives de la nation, loolu du mën a am. Loolu moo tax Alioune Tine li mu wax, jàngat bi mu def, ndax léegi mu yàgg fi nag, Alioune Tine am na expérience. Du naan café ba toog rek daal ne y a un état pastéfien qui est en train de se mettre en place. C'est pas vrai. Loolu moo tax li mu wax mat a bàyyi xel, te loolu la ñu nekk di gis actuellement.
Donc déception nga am ci 9 mois yi ba ñu, plutôt 7 mois ba ñu toogee ba léegi, ana projet bi? Ñi naan projet bi dina ñëw, projet baa ngi, ñu ngi koy bind. Li mu génnee kon dafa mel dafa amul solo lool ci yow bu ñu la déggee.
Su ma la waxee dëgg rek, amoon naa yaakaar ne mbiri dinañ ma wan lu ma yéem.
Yéem mooy bëri nga ci morom quand même.
Mais gisuma ko. Yàlla xam na ne gisuma ko. Su ma ko gisoon, dama naan gis naa ko. Mohamed, gis nga li ñuy def muy politique. Am na solo solo boo xamante ni Yàlla dafay dogal ñu dugg ci, am ñu ñuy bàyyi xel. Te ñi ñuy bàyyi xel, ñun ëpp ñu leen xel. Su ma wóoroon ne fii ñu jaar yoon wi la, ci ñi koy appuyer lay bokk. Mais xam naa ne jaaruñu ci yoon wi. Xam nga lan mooy preuve bi? Dama lay jox benn exemple rek. Bi ñu ñëwee léegi, le flux financier au Sénégal, xam nga ñaata la woon par jour? 30 milliards. Fi mu ne nii, xam nga ñaata la? 3 milliards.
Quand même.
De 30 milliards, on passe à 3 milliards. Aujourd'hui, il y a un seul recruteur dans ce pays, c'est le président et le premier ministre. Kan mooy recruter keneen? Nit ñaa ngi bàyyi sax, nit ñaa ngi bàyyi seen nit yi ñu doon liggéeyloo.
Bien sûr.
Alors que ñoom, li tax ñu fal leen, c'est pour régler la question du chômage. Tey jii débat bi foofu la waroon a nekk. Nan la ñuy résorber le gap du chômage? Mais li ci li leneen li ñu wax, loolu la ñëpp wax dans tous les programmes politiques et économiques.
Justement, en parlant de programme, li nga gis ci référentiel 2050 bi, est-ce que wuute na lool ak PSE bi ñu président Macky présenté woon?
Déggoo ma ne la yéemuwuma. Xam nga Schopenhauer dafa am lu mu waxoon lu am solo. Dafa waxoon ne ils ont échoué parce qu'ils n'ont pas commencé par le rêve. Aminata Niane bu APIX dafa wax ne keroog bi Abdoulaye Wade njëkkee wàcc ak ñoom ci AIBD, yóbbu leen foofu, boobu ay bukki ñoo nekk foofu ci Diamniadio, ay bukki ñoo fa nekkoon ak ay quelques villages. Wade ne leen fii la bëgg mu am aéroport. Ñu ne góor gi dafa dof. Ay nitu politique gu jamonoom daal ne lii Abdoulaye Wade wax ay éléphant blanc la, ay ñay yu weex la, kenn du ko gis. Waaye fitam ak yéene bu rëy bu mu am ak boo seetloo Wade, te loolu maa ngi koy dénk sax, loolu maa ngi koy dénk Diomaye, maa ngi ko koy may pour mu koy jëfandikoo. Parce que moom day tukki di ñëw te du indi sëriñ.